Auzu billahi mina seytaani rajiimi. Auzu billahi mina seytaani rajiimi. Bismillahi rahmaani rahiimi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, fay mën a nekk ñoo ngi leen di ziar, di leen ñaanal jàmm, gudd fan, wér, xéewal yaa defar àdduna ak àllaaxira, rawatina yéen ñi abonné ci Daaru Salaam Chifaa'u. Ñoo ngi leen di ziar baax a baax. Lii nag dañ leen ko ni muy ñaan bu baax ci koo xam ne dangay xëy di dem ak foo mën a jëm, yaa xam sax am nga xaalis wala wooy taqalekat nga, wala koo xam daal da ngay taqale, wala koo xam am na xaalis koo, waaye daal lii baax na daal ci xëy xëy di wuti daal. Te yaakaar naa fi mu jamono léegi ñëpp xëy di wut. Da nga wax bismillahi rahmaani rahim, allahumma inni as'aluka min fadlika wa rahmatika, allahumma inni as'aluka min fadlika wa rahmatika, ñetti yoon. Allahumma inni as'aluka min fadlika wa rahmatika, nga wax ko ñetti yoon. Ci boo jullee suba pare na nga koy def. Boo jullee suba pare, bala ngaa génn sa kër, wala bala ngaa génn sa kër daal nga koy wax ci gàttal. Boo ko waxee dem wuti la ngay wuti, ci kàttanu suñu borom, suñu borom mën na laa jàppandal loola ngay wuti. Muy allahumma inni as'aluka min fadlika wa rahmatika, ñetti yoon na nga koy wax. Kon ñoo ngi leen ziar, di leen ñaanal jàmm, gudd fan, wér, xéewal yaa defar àdduna ak àllaaxira. Wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu.